Moom li ko dal ci li tax mu wax li nga xamante ne indi nga ko ci ab ñu ci joxe li nga xamante ne mooy kayit yi nga xamante ne doomi réew yi ñoo ko yelloo, ñoom ñoo ko war a am, nga jox ko keneen. So moom mi nga xamante ne génn na wax ko, dégg nga li mu wax, li ko ci dal.
Waaye gis nañ ne loolu is like it was a strategy that the former regime was using. Ku mel ni Yaya Jammeh, because wax nañ ne a good number of people from Senegal, I mean, were being registered di ñëw di vote biiri Gambia fii nii in favor of Yaya Jammeh.
Waaw, loolu Waaw, exactly.
Ba tax na sax am na ñoo xam ne wax nañ ne lii di nguuri Sénégal bi in 2016 election bi, they played a vital role with regards to, I mean, def seen background checking bi, xam ñan ñoo amee documents.
Waaw, jàppoon
They use mechanisms to seize those documents so that duñ mën a dugg si Gambia pour mën a ñëw cast seen vote.
Indeed. Waaw, loolu am na. Li ma si bëggoon a wax sax mooy ne comme like moom mi nga xamante ne génn na wax ko, am li ko ci daal, Fatmata sànq junj na ko, mooy tamit keneen kuy seetaan wala ki dégg moom li mu wax, li ko ci fekk ak li ko ci dal, est-ce que keneen dina nanguwaat ñëw feeñal loolu? Boobu beneen affaire la.
Obviously.
Waaye nag ñëpp xam ne da nekk na lu doy waar, keneen jógee ci biti ñëw ci réew mi, doomi réew mi li mu war a am nga am ko. Dafa am li nga xamante ne daal ñaaw na ci déggin wala ci gis-gis wala sax waruta am ci any form.
Waaye gis nga Du authorities yaa ngi leen a wax sax.
Waaye tamit suñu authorities daal may mooy Reforms yi nga
Fatoumatta wax na authorities, waaye I think the indigenes are also, ñu ngi play a very big role. Because most of these people suñ jógee either Casamance or any part of Senegal wala Bissau sax, suñ fi ñëwee, dañ citizens yaa leen di lodge seen kër yi, because kii mu laa woon ne those people were actually staying, I mean, in their compounds. Ba pare ñu mel noonu sax ñoo dee dem si alkaali yi ak chief yi, ñu jox leen documents pour ñu mun a am lii di ID. Because there's this experience, am na ñoo xam ne, especially the Casamance region, am na area yoo xam ne health facilities ak yu mel noonu daf dee nekk loo xam ne pour ñu ñëw Gambia faju moo dee gën a easy. Ba pare suñ fi ñëwee, document bi ñu dee laajte daf leen dee joxe.
Dafa require.
Waaw,
Te loolu daf dee tax comme they do whatever it takes to make sure they have.
I think that is where the civic education, the role of the civic education comes in. I think it is the responsibility of the civic education department to go around and sensitize people, let them know that, you know, lodging these people in their homes or giving them the, showing them the way to get improper documents, Gambian documents, is a way, you know, of creating corruption in their own country. And then at the end of the day, it will be detrimental to themselves. Yeah. So
Waaw, waaye benn affaire tamit, in as much as ne waaw, ñu wax nañ ko, xëy na dafay garaaw ak yooyu, waaye tamit diggante Gambie ak Sénégal ba Bissau, comme ni mu ko waxee, suñu relationship bi, family si tamit, ku fi nekk nga am nga mbokka Sénégal ak yooyu.
But then these are laws, these are laws, and the law is above everybody.
Waaw, loolu laa la wax, waaye léegi-léegi deret loo mu ngi fa de, waaye léegi tamit booy am na li nga xamante ne mooy loolu. Sa mbokk ñëw, non, nañ waxante rek li am.
Waaye am na
Waaye when it comes to the law moom, yooyu noonu.
Waaw, loolu moom, waaw, loolu moo war a am, waaye da nga gis ne dafa am li nga xamante ne tamit, waaw, loo bi moom, loi bi moo ko wax, loolu moom dafa leer. Waaye nag xam nga nekkul lépp lu ñoo dox léegi léegi mooy loi. Am na li ngay dugal ci suuf nga rax si, mu nekk li nga xamante ne, waaye daal li ci waaw, lu doy waar la pour ñu bàyyi si xel.
Mu doon loo xam ne nag,
Pour wax dëgg rek, nekkul li nga xamante ne war nañ koo mun a nangu muy bokk si suñu système wala ñoo doxal. Parce que tamit soo gisee ñu ne doomi réew dafa am li nga xamante ne lan moo ko war a wone, mooy da nga am li nga xamante ne ay kayit yu wone. Soo léegoo-léeg ngay doxantu nga taseeg ni ñu break la, ñu la, "Ana sa kayit?" Nekkul ne xëy na fii nga juddoo, xamuloo fenn, waaye binduñ fenn yow fii Gambia.
Exactly. For now, local authorities yi tamit, they have a great role to play when it comes to this.
kayit bi moo laa woon
In fact, ñu bëri ñu ngi gëm ne sax
Waaw, bokk na si ñu gën a responsible because ñii di alkaalo yi ak chiefs yi, fanaa ñoom ñoo gënoon a war a taxawu si lii, 'cause lu ma seetlu mooy nit dafa ñëw rek, xamante bi rek lañ dee yóbbu foofu. Dem
fii suma jarbaat la, fii la nekkoon nii nii,
fii la juddoo ak yooyu, without the alkalo requesting for proper evidence. Fanaa alkalo balaa mu la mun a jox testimony for testify lifen lii di naka lañ ko dee ooyee sa birth certificate. Bo fanaa war naa laajte lii di sa kayiti lopitaan ak yooyu noonu bay xam ndax yow actually Gambia nga juddoo ak ndax yaa daan dem fii nii, ndax am nga acquire nga,
waaw, exactly. Ba pare loolu tam ba léegi mu Mu connect ñu si beneen level yi, the testimony of kii di Kassamandeng.
require pour nga am ID, yeah.
Mention na, you know, adversely lii di Chief Jarju Sey. Mu nekkoon ne chief boo xam ne mu ngi woon seen area bi, muy area Jarra Soma bi noonu. Mu ngi daan jéem a wone comme the role that the chief played in her harassment ak detention am. Ndax gis nañ ne at that time comme lii di Local authorities, especially the chiefs, were very powerful. Dañ amoon influence boo xam ne comme they can influence the decision of even authority, even police yi sax. Suñ ñëwee rek gisee SO bi rek wax ko dara rek, obviously SO yi sax sometimes dañ dee dance to the tune of these people. So which is very, very, I mean, very, very dangerous for the country. Ndax gis nañ jigéen bi comme Odi Lamin nu mu ko explainer. It is very sad te liñ ko def yëpp teguñ ko fen. It's just ne maa am doole rek. Gis nañ fi ñoom Baba Jobe bi mu leen a mention, they use seen power at the time, you know, they instill fear in them just to, I mean, make them cross carpet to another carpet.
Waaw, xam naa Alhassan, waxtu baa ngi ñoo lifin rek, ñu dem si next story bi.
Waaw, the United Democratic Party on Saturday held a mass political rally in Brufut, Kombo North, West Coast Region. Addressing the rally, Ousainou Darboe, Secretary General and party leader, told the jubilant supporters that 22nd June marks exactly the very day the jailed UDP leadership were set free, when the High Court dropped all charges alleged them, saying this day should be commemorated to remember the fallen mates and denounce the brutality they faced from the Jammeh government. Sadio Sambu has more on that. Nañ seetaan loolu.
The United Democratic Party on Saturday held a mass political rally in Brufut, Sanneh Mentereng Ward, graced by the former Vice President of the Gambia and party leader Ousainou Darboe. Thousands of the party loyalists from afar and near across the length and breadth of the country traveled to attend the first political rally of the new executive committee of the party for Sanneh Mentereng Ward. In his welcoming remarks to the thousands gathered in yellow shirts and flags showing their loyalty to party executives, the newly elected chairman of the Sanneh Mentereng Ward, Lamin Darboe, said the ward was forced to congress and elect a new body when they realized that there were some hypocrites in within the party undermining its agenda.
November 5th, Sanneh Mentereng Congress ye meŋ ke Brufut jaŋ, n naata a je ko moo doolu le be jee mennu ye a loŋ ko sulu saaji maalu lemu. Woto a beteyaata ŋa wolu doolu jenkendi kara la, doolu ye naa.
Lamin Basse, a youth and son of Sanneh Mentereng, challenged the youths to acquire voters' cards and fully engage into politics and stop being just mere dancers, noting the youth folk remains the backbone of any developing nation and the driving force to development.
Youthsolu ye major role le soto i ɲanta miŋ play la politikoo kono.
Youths yi am nañ jéego bu rëy bu ñu war a def ci politique bi.
Niŋ i ye a jiibee, dindiŋolu maŋ sii kuwo doo la, keebaalu tambita kuwo doo la.
Soo ko seetee, xale yi matanguñ yenn yi, te kilifa yi passé nañ yeneen yi.
Youth force doroŋ ne si politikoo samba noo.
Speaking on behalf of the elders, Ba Jambang Bojang dismissed claims made by some members of the president during their rally held in Brikama last week that President Barrow have the full backing of the elders of the country. According to Ba Jambang Bojang, that is false. The leaders have their hearts and support for the UDP.
Niŋ i ye a je a kaɲeeta.
Soo gisee mu gañe.
Kombo le ka a faasaa.
Kombo la woon.
Kaatu majority bee ka a soto jaŋ Kombo jaŋ.
Parce que majority am na fii Kombo.
Moo wo moo kaɲeeta.
Képp ku gañe fii.
I ka i la majority soto jaŋ ne ɲiŋ region miŋ bee tambita.
Sa majority bi West Coast nga ko dee amee.
Woto wo kamma la miŋ be ntolu Kombonkoolu bulu bii.
Waa kon ñoom waa Kombo liñ téye.
Ntolu bee kacaata le, ŋa ɲoo moyi le.
Ñoom waxtaan nañ, juboo nañ.
Ntolu bee be daamiŋ, be suuruliŋ julu kiliŋ ne.
Ñun ñëpp benn buum moo ñu téye.
N d'accordta miŋ na.
Lu ñu d'accord mooy.
UDP.
United Democratic Party.
N be wo le to.
For his part, the parliamentarian member for Brikama North, Alhaji S. Darboe, accused President Barrow of calling the UDP to betray the Gambians, which UDP declined, and now turned the State House into a political bureau, which former President Yahya Jammeh have not ever done.
Biriŋ Adama Barrow mansayaa siiroo ye a maa.
Adama Barrow, président.
A lafita laahidoo tiɲaa la.
Dafa bëgg a yàq, dafa yaakaar bi xam nañ ne UDP Loolu mooy mbooloo.
A ye a loŋ ko UDP, wo le mu kafoo ti. Niŋ wo ye a faasaa, jikoo be tara la jee le.
ñu faral Mu ne dinañ def na UDP
A ko UDP ye kafuwaa maa wo la, ka Gambiyankoolu, ka i jikilateyindi.
ñu Gambian si, Ñu mun a caalit loo.
Ka i jikilateyindi.
Ñu mun a yaakaar loo.
Ka i nakari.
Mu ne ñu mun a nax Gambian si.
UDP ko.
UDP ne.
N te wo noo la.
When he took on the podium, the party leader Ousainou Darboe said, today, 22nd June, marks exactly the very day he and friends jailed at the Central Prison Mile 2, when the High Court dropped all charges alleged by the former government. According to Darboe, this day should be commemorated to remember the fallen mates and the brutality they incur from the Jammeh regime.
22nd of June meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le keta ntelu doolu la Liberation Day ti.
22nd of June meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le keta luŋ ti ntelu kanata moo faa mansoo la muroo la, a si n kanata muroo meŋ na. 22nd June le mu, i ye faniyaalu melu dabari dabari n kaŋ, ka a laa n kaŋ, ka a fayi n kaŋ. 22nd of June le mu, tooɲaa loota bankoo kaŋ. 22nd of June le mu, kiitiyo ko, i ye faniyaa meŋ laa Ousainou Darboe kaŋ, Singul Nyassi, Lam Marong, Baba Drammeh, aniŋ Rawan Seck, i ko faniyaa loŋ, i ko n freeta le.
Lawyer Darboe concluded by saying one doesn't have to be a rocket scientist or a PhD holder to become a president of a nation, but one has to be able to critically analyze issues, scrutinize and pass bills to the interest of the masses to be able to lead. Darboe wouldn't go without sending his usual message of discipline, noting the above can be achieved when the country have a society which is disciplined, knowledgeable and free from corruption and nepotism. Sajo Sambu reports for Africa TV News.
Well, another rally down there at Sanimentary on Saturday. Fatoumata Kandeh, bi mu nekk loo xam ne tam wax yu am solo am na, ndax gis nañ lii di numerous people from the United Democratic Party have spoken. Gis nañ ne di Secretary General, party leader Ousainou Darboe wax na. Gis nañ ne the one of their National Assembly members mooy Alhaji S Darboe wax na. Waaw. Ak benn youth boo xam ne itam jëmale na ay kaddu di gën a, I mean, Wax yoo xam ne daal dafa consolidate lii di strength party bi.
ñaax ndaw yi.
Waaye mu nekk loo xam ne nag, gis nañ ne lii di Hamat Bah waxoon na nag yaagut, loolu mooy seen Barrow Fans Club meeting boobu noonu. Mu ne opposition yi Gambia yi nag, ñoom always they are focused on lii di Adama Barrow and his presidency, but they actually failed in their role, which is, I mean, the role of scrutiny as far as the opposition section is concerned in politics.
Waaw, politique moom nii rek lay demee. Ku ne ni nga koy gisee ak ni nga koy waxee wala li nga xamante ne nga jàpp ne daal moom moo lay feeboo. Li nga xamante ne jot nañ ko fee déglu, UDP def seen rally bu yàggut. Dégg nga kàddu yu fi jot a jaar. Njiit ki nga xamante ne mooy Ousainou Darboe, lim ci wax tamit, moom tamit li nga xamante ne li ko gën a dëgëral ak tamit li tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko topp, sopp ko, ànd ak moom, loolu lay wax pour ñu gën koo jàppale, gën koo taxaw. Waaye wax nga fi kàddu yi nga xamante ne jiboon na ci rally bi nga xamante ne Hamat Bah mu ngi fa woon, lim ci wax. Li ci mun a xew rek, jàppal ne politique la, ku ne da ngay xëcc jëmale sa boor. Waaw nag, ñun ñi nga xamante ne xëj na wala ñi nga xamante ne ñu ngi ci diggante bi di xool, di analyse, da ngay bàyyi xel rek nga seet li nga xamante ne daal fi la gënal wala fi nga am yaakaar daal, jàpp nga ne lii moo gën ci réew mi, loolu ngay bàyyi xel. Waaye politique la woon, ñoom wax nañ ci li nga xamante ne loolu lañ jàpp, surtout seen diggante ak président bi. Ñëpp xam nañ ne diggante UDP ak président Barrow jamono ji affaire yi neexul, dafa ñagas. Waaye daal, li ci mënta xew daal, politique ba man noonu laa ko mun a gisee. Te tamit affaire intérêt la. Ku ne li nga xamante ne li nga jàpp ne daal moom moo lay gën a tax nit ñi gën lay topp, gën laa sopp. Loolu ngay wax. Parce que tamit ñii ku ne mun na fi wax tey dara, waaye suba ñoom mun nañoo gisee ñoom ñu doxal. Bu yàggut gis nga sample barki Dembo Njaay lu xew.
Waaw, waaw, waaw.
Ci Buuba zone bi. Te liñ fa dégg mooy kenn foogutu ne loolu dana am fii, waaye am na. So li ci am solo rek mooy li may wax rek mooy ndaw yi nañ gën a bàyyi xel seen taxawaay dafa am solo ci li nga xamante ne mooy ci wàllum politique, waaye ci réew mi, waaye tamit ñu bañ a dugal fitna ci li nga xamante ne mooy ci politique bi. Loolu dafa am solo ndax Ousainou Darboe moom ci boppam wax na ko. Ndaw yi nañ bàyyi xel loolu, waaye ku ne mun ngaa bokk fi la neex wala fi nga bëgg, waaye fitna daal loolu warta bokk ci yëf yi, ndax politique la, ku ne daal am nga freedom pour bokk fi nga bëgg daal. Man loolu laa ci
gis. Mu am solo torop. Te gis nañ ne ñu ngi wax waxi ay comme 22nd June, moom mu ngi ko xoolee as a day, I mean, bés boo xam ne dañ liberate daal, it's a liberation day. And that was the day boo xam ne the case was, I mean, dismissed from the High Court, which was very, very crucial suñ waxee ne the UDP party and the new dispensation is concerned. Ndax ñu bëri yaakaar nañ ne daal loolu tam play na a pivotal, I mean, role in transforming the Gambia from a dictatorship regime to at least a democratic, I mean, regime.
Waaw, suñu waxee New Gambia moom, rôle UDP moom kenn réeréewu ko mbir. Because gis nañ the likes of Solo Sandeng, si lañ ñàkkee seen bakkan. Mun naa wax ne revolution bi sax foofu la dooree, foofu la nit ñi dooree di resist.
Waaye Alhassan, man politique yi Gambia dafa tollu fu mu nekk, fu mu tollu instant yi daf ma xaw a jaaxal.
Mbaa tiitalul la?
Waaw, daf ma xaw a jaaxal because it's like nekkul di dem towards the right direction. Dëgg la, politics moo mel noonu, xëy na politicians yi dinañ ñëw wax ay wax, waaye in advanced countries, politics dañ ko dee teg si facts, ñu teg ko si ay development initiatives. Waaye tamit foog naa nit ñi tamit they have a very great role to play in engaging in their political party leaders. You know, when you go to rallies, don't, man, dama dee surprise su ma gisee nit ñi di tàccoo fecca si ay rally, because for me that is not the purpose of a rally, because man, pour man, rally soo fa demee da nga war a demaale ak sa concerns yi nga xam ne moom ngay engage your political party leader in.
Ñeneen ñi boo feccut, boo tàccut fecce tamit du néew de.
Mu jox la ay constructive response regarding your concerns. Also, am na ki raise the issue of youths, you know, taking charge when it comes to politics. We have a lot of youths in the Gambia ñi nga xam ne they feel politics is none of their business, when on the other way around, politics is everybody's business. In fact, ñun suñ take charge, we will have, xam nga, leaders always taking advantage of the situation. Under normal circumstances, ñun ñoo nekk si suñ right conscious
Démba sax maa ngi am ki ma daan waxtaanal, mu ma wax ne moom soo ma ne what is the role of the IG, moom xamut. Because ñu ngi daan waxtaan mbiri local government yi, so he was like, councillor sax, I don't even know what is the role of a councillor. And I was like, then yow, if you don't know these basic things, how would you be able to question people yoo xam ne they are there to represent You know, which is very bad for the country.
How would you hold them accountable? Dafa sad, dafa sad. Am na tamit ku mention the fact ne the president is using the State House as a political bureau, which I think he has a point, because soo seetloo, inviting, you know, people in the State House for the purpose of politics, I believe war nañoo passé foofu noonu. If the president has things that he wants to discuss with the population, I think the best thing to do is for him to go on tours or hold rallies as he did. Then boobu nit ñi dinañ xam ne waa kii mooy président, waaye tey moom si rally la nekk.
And as prescribed by the constitution,
waaye the State House moom is a state institution boo xam ne ñun ñëpp la war a, ba warut a nekk pour interest benn nit rek, waaw.
Waaw, mu am solo trop trop. Te am na waxkat boo xam ne wax na wax bu am solo ne youth yi, comme fi nga wax rek, ñu bàyyi tàccu bi te ñu make sure ñu register, ñu seen vote mu count.
We should be conscious enough at this point. We should be conscious enough.
Waaw, it's an issue anyway, and I think, comme fi nga wax rek, civic education bi dañ ko war a gën a
Exactly, war nañ ko gën a yokka. Exactly. Ba pare, I think it should start from the schools. Let's say at least grade 7, Dem ba si kaw.
Yeah, curriculum bi. Curriculum bi sax.
Waaw, civic education war naa bokk si curriculum bi at least at the grade of 7.
Waaw, ñu introduce ko, da nga gis ne xale bi ñu la teetee, ni nga magee.
Exactly.
These basic
It enhances your leadership skills, yeah.
Obviously, then ñu move ak suñ next story bi rek. Senegal suspected of corruption, Macky Sall's brother resigns. Senegalese President Macky Sall's brother announced Monday that he resigned from his position as head of the Caisse des Dépôts et Consignations after being implicated in a corruption case by a BBC investigation released earlier this month. According to the British Channel, a company led by Aliou Sall in 2014 received a bribe of 250,000 from Frank Timis, an Australian-Romanian businessman whose company, Timis Corporation, won two gas contracts. The case has been in the headline of Senegalese press in recent weeks and provoked demonstration in Dakar, casting a shadow on the beginning of the second term of Macky Sall. Senegalese justice has opened an investigation. The scandal has international implications, with the British oil giant BP agreeing to pay Timis Corporation 250 million in 2017 for a stake in the natural gas field. BP asserted to have taken all precautions before signing the contract. Timis denies any wrongdoing. Aliou Sall, who denies accepting a bribe, denounced in a statement of a smear campaign aimed at making him the public enemy number one. Waaw, bi tam nekk beneen xibaar bu am solo. Gis nañ di oil scandal boo xam ne mu ngi wiri Dakar, Sénégal, nañ ne West Africa léegi. Gis nañ ne lii di BBC defoon nañ seen investigations ba jota am an information that says lii di doomi Ali, sorry, brother Ali, Macky Sall tudda Aliou, dafa receive bribe from this company, which, you know, is really tainting Kii di his even the incumbency mooy Macky Sall. Loolu mu ngi really taint the beginning of his second term, ndax gis nañ ne ak Sénégalais seen wax bi yëpp, yaakaar naa léegi lañ gën a am lu ñu gën a mun a, I mean, joxoñ lii di Macky Sall.
Alhassane, waaw, li nga wax dëgg la. Fan yii moom issue boobu mooy trend foofu noonu si Sénégal, because soo seetloo, soo follow seen news bi sax, mun naa ne every civic society in Senegal at the moment is holding, xam nga, a protest di denounce li nga xam ne moom la, di jéem a ñaawlu li nga xam ne report boobu la ñii di BBC génne. Waaye the state also has failed on their part, xam nga, pour prove ne kii di state bi ak Alieu Sall, they failed in their part to prove, to give concrete evidence buy show ne ñoom they had nothing to do. All along, lu doon happen rek mooy, you know, verbally denouncing the fact ne anything happened. Di hope ne in future perhaps they will, you know, bring
out. It's like seen justice department bi take up nañ di case, door nañ di ko investigate.
Exactly.
Waaye we are hoping ne, because ñun xam ne Africa nu mu fa dee demee, always these kind of things, surtout ku mel ni brother Macky Sall, pour wax ne dañ probe, dañ def investigation ba he is, I mean, being
Well, I think the fact ne resign na tamit dina xaw a wàññi tension bi tuuti, at least ba further lifin am, yeah.
Waaw, man li ma cee wax rek mooy foog naa ne lim def nii loolu la waroon a njëkk a def. Mooy buñ la tuumalee dara te nga jege président mu nekk sa mag, te li ci gën a, mu du ma wax sax xëy na doy waar, waaye lii dañ ko yàgg a tuumal well before BBC génnee seen li nga xamante ne mooy investigation bi wala alleged corruption. Waaw, su ko defee li ci nekk mooy Alioune Sallah génnoon na weddi, te moom waxoon na ne sax dina yóbbu ñii di BBC court, weddi na moom deful dara, jël benn corruption or whatsoever, bribe from anybody. Waaye well before election bi sax ñu ngi ko doon tuumal ne Macky mu ngi ko jox place yi nga xamante ne moom dafa waxoon Sénégalais moom du ko def, ndax kii family war family am du bokk ci government, parce que Ablaye Wade ba mu fi nekk loolu lañ doon tuumal Ablaye Wade, Karim dafa bëgg a ñëw ak yooyu. So moom loolu moo taxoon Sénégalais sax gën koo bugg a gën koo dooleel, ñu Macky bu fi ñëwee moom, Sénégal fii la jàngee, demul fenn, te moom ndaw la, am na yaakaar ci moom ne bu ñëwee dina teg lépp ci yoon. So mu ñëw, comme niñ ko waxee, unfortunately mu dugal rakkam ci nguur gi, ay yeneen tamit mbokkam, comme gars yi nuñ ko waxee. Waaye lii moom foog naa ne nekk na test bi nga xamante ne sax Macky ci boppam mu ngi ko soog a am bu mu nekkee président Sénégal ba léegi. Waaye luckily dafa win election yi ba pare balaa lii di feeñ. Waaye bu feeñoon balaa second term election bi, da doon gën a métti ci moom. Waaye gis nga after election yi la lii soog a feeñ. Waaye obviously li ci laxasu, soo foolee, soo doon toppa li nga xamante ne mooy process bi, am na lu bari li nga xamante ne mu ngi ci affaire yi. Waaye comme moom léegi wàcc na, teggi na ndomb tànkam jamono ji, xaaral gars yi continuer investigate comme Alassane nu mu ko waxee, justice bi jël nañ case bi, ñu ne ñoom dañoo investigate. Ku xam ci yëf yi dara rek nga ñëw le wax li nga xamante ne mooy li nga si xam. Waaye loolu sax gis-gis yi ak ñeneen ñi ñu ne ñoom loolu gisee wuñ ko muy dara, ndax ñoom amuñ daal, affaire yi doyul leen daal. Waaye daal xam ngeen ne affaire yi nu moo demee léegi-léegi si Afrique.
Waaye li am solo, justice bi kay mooy wax bi yëpp.
this is just step the right direction mooy Waaw.
Di fact ne gars yi jël nañ, launch na investigation, ñu def li ñu war a def rek to make sure ne the truth is being Waaye gis nañ on social media bu wax bi doore di dem, some Gambians were also concerned because ñu ne currently the two heads of states, Gambia ak Sénégal,
surfaced. Waaw, exactly. Waaw. Dañ jege wante
mun nañoo comme mun nañoo ooyee gars yi best friends for now. So ñu ngi wax ne ñoom tam ragal nañ ne biiri Gambia, di fact ne li mel ni mu ngi xew fële bi pare, lii di Adama Barrow ak Macky Sall ñu ngi jokkoo.
Waaw.
Li mel ni tam mun na am sax door na di happen in Gambia already, which will send an alarm to every Gambian.
With African leaders, you know, you can always expect anything.
Non, waaye waaw, waaye pour man bii moom dëgga dëgga nag amul dara lu ci laxas ak Gambia.
Non, waaye
amuñ diw, amuñ dara, amul lifin li affaire yi diw la. Xam nga closeness bi ak yooyu, waaye
Not the fact ne comme ndax diw dafa am Gambia, waaye xanaa Alassane point bu moo jéem a leeral mooy ne xëy na yu si mel nii, comme ni am side, you know, investment yoo xam ne xëy na tamit dina xaw a deter ñun tamit suñu économie bi tuuti. Ma ne with African leaders expect
Oil bi sax.
Waaw.
Wax baa ngi bëri rek, waaye comme
Ñun moom xam nga rek comme nuñ ko, ñun ñooy bëti nit ñi ak ñooy seen noppa tamit, lu nit ñi wax rek la noo wax, so.
Waaw, waaye
Waaw, well, gis nga fu mu ne nii, Sénégal bu BBC di def seen investigation bi am report bi nii, boobu fekk na ñu bëri ñu ngi toog, yaakaaruñ ne lu mel ni mu ngi xew. Waaye gis nañ ne there is Su dul dëgg sax, waaye mun nañoo wax ne some amount of truth is in it. And at the end of the day, something is being processed. Fu mu mujjee mooy ñu ne at the end of the tunnel there is light. So dina leer at the end of the day. Waaye suñu la nee comme Gambians yoo xam ne ñu ngi am concern ne li mel ni mun naa dox biir Gambia, ñoom itam xëj na am na fu ñu ko teg. Ndax we have people that are very vigilant as far as comme activities in this country are concerned. So yu mel ni su demee ba tollu place rek, don't be surprised nga am information yoo xam ne tam.
Waaw, loolu tamit mun na cee nekk.
Noonu. Waaye ni ñoo def rek, dañoo dem ak suñ final story bi in our studio stories. Manager Rafa Benitez will leave Newcastle United when his contract expires on June 30. The Premier League club said on Monday Benitez, who arrived at St James Park in March 2016, leaves the club after guiding them to 13th in the league last season. It is with disappointment that we announce manager Rafael Benitez will leave Newcastle United upon the expiry of his contract on 30th June 2019. The club said in a statement, "We have worked hard to extend Rafa's contract over a significant period of time. However, it has not been and it will not be possible to reach an agreement with Rafa and his representatives." Waaw, bi tam nekk beneen xibaar bu am solo, boobu moom tàggat yaram la. Waaye boobu nag, boobu sa
Waaw, bëgg nañ ko séddoo rek, ku ne am sa wàll ci yëf yi, comme noonu lañ ko dooree. Waaw, li ma ci wax rek mooy Rafa Benitez, he's a great coach. Pedigree am dafa rich. 2005 moom ak Liverpool la woon Champions League bi, dem na Real Madrid, dem ci club yu bëri ci Europe. Ba mu ñëw Newcastle, mu ñëw fa ñu jox ko task bu réew, mu mënu ko achieve, mu relegate ci Championship bi moom ak Newcastle, mu des ak ñoom ba ñu éegaat ñëw ci Premier League bi. It's rather unfortunate though, dafay dem, du mun a stay. So I wish mu stay ak ñoom because yàgg na players yi te tamit xamante nañ, and he's a great, great coach. I'm sure ne su fekkee ne bàyyi na Newcastle, maybe season buy ñëw ne nañ ko gis one of the big clubs in England or somewhere in Europe.
Mu am solo, he's a very, very great, great coach. Waaye man suma concern mooy dafa mel ni West Africa yëpp dem nañ Africa Cup of Nations ba des Gambia.
Waaw, loolu
Which is very sad.
Waaw, loolu moom ñun ci loolu lañ yàgg a joytu, parce que Gambia moom, Gambia démb laal nañ affaire yi, junj nañ ko tuuti rek, secteur boo laal foofu mooy gën a métti. Soo laalee sport bi nga foog ne foofu kese la, te football, xam nga bu yàggut Gambia play na ñaari test matches diggante Gambia ak Guinée ak Morocco. Ñu dóor ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñu wax ne lii bu fekkoon ne qualify naka lay demee? Waaye est-ce que bu fekkoon ne qualify te noonu lay demee? Loolu beneen affaire la. Loolu mooy question bu jar a laajte, because dañ bokkoon ci groupe bi nga xamante ne qualify yu passé ñëpp jàppoon ne Gambia amoon na chance pour qualify. Waaye it has always been the case. Dañoo wax ne ñu ne now or never. Waaw, mu ñëw yaakaar am. Xam nga affaire yi ñëw fail.
Yow, as somebody ki nga xam ne da nga dee follow sports bu baax, lan nga foog ne is the reason? Is it the lack of support or is it the ne players yi seen bopp amuñ commitment?
Well, you will want to put me on the spot here, but to be specific, mënuma laa jox benn problème. Gambia lu ci nekk problème bi. Waaw, xam nga maa ngi ci affaire yi, waaye man fànn bi ma nekkee boobu ci journalist side bi. Waaye administration bi am, soo waxee mun ko, wala xaaral ma put ko ne dafa depend koo waxal. Mun ngaa wax nit mu ne la coach bi la, ñii ñu ne players yi la, ñii ñu ne administration yi la, ñii ñu ne nguur bi sax seen jàppale dafa des, because football dafa seer. Boo compare yeneen nguur yi lu ñoo dugal ci national team ci football ak Gambia dafa completely ute. Waaye dañ doon dugal xaalis te amul. Nguur bi tamit mun naa ñu wax ne est-ce que taxaw seetlu jotut? Millions yi ñoo dugal match bu nekk dépense, te Gambia play biir Banjul sax du win. Te am na yeneen secteur yu soxla loolu tamit. Am na yeneen sports yu fi nekk, nekkul football rek. Loolu tamit est-ce que jarul seetaan? Waaye lu ci mën a am solo rek mooy football la ñoo gën a toppa. Football tamit bugg nañ Gambia mu àgga ci yeneen réew yi àgga. Mauritanie bi nga xamante ne 5, 10, 7 years ago buñ play ak ñoom, conclusion balaa game bi Gambia would win. Cape Verde, Lesotho, yeneen country yu bëri, even ñoom Liberia, Sierra Leone, ñi yëpp musu ñoo nekk suñ problème. Ñi yëpp ñëw nañ qualify. Te léegi boo play ak Mauritanie sax da ngay doubt est-ce que Gambia dina ci génn. Loolu nag am na.
Waaye xam naa ne collectively we can diagnose and make sure we put in mechanisms yoo xam ne suñ réew mi tam dinañ mën a represent, because
Waaw, doy na waar daal, xaar bi moom dafa yàgg trop.
Like suñ team, suñ play and ñu nekkoon di leen sign di leen yóbbu international teams simply because exposure bi is not there. Gambians are not playing African Cup of Nations, demuñ World Cup. So even agency pour ñu ñëw fii sax recruit players dafa
Waaw, xanaa ñu am yaakaar rek ne léegi ndaw yaa ngi ñëw.
We will be discussing more on that, ndax xam nañ ne Africa fii moom duñ bàyyi dara. But coming up next is the newspaper review.
Well, we begin with the Standard newspaper, and I take you through the headlines. Yankuba threatened to grenade NAMS asking about the crude oil saga. Bakau woman dies after fight. Government urged to stop threatening critics. Woman implicates Jarra chief Jarju C. Immigration Director General says runaway junglers did not acquire new Gambian documents. These are the headlines on the Standard newspaper. Lii a gën a fees ci xibaar yi Standard. Ñu dem ak seen first story. Immigration Director General says runaway junglers did not acquire new Gambian documents. The Director General of the Gambia Immigration Department has dismissed leaked intelligence reports last year suggesting that former members of the Jammeh hit squad, the junglers who are on the run, have acquired new Gambian identities. An intelligence report tracking the movement of 21 fugitive junglers purportedly submitted to the Gambia government last year suggested that the junglers, with the connivance of the Bissau authorities, have acquired new Gambian passports. However, speaking to the Standard at the closing of a 10-day training program for immigration officers on document security and fraud detection supported by the German Federal Police, the GID head Sidi Touré said he considered that claim as fake and challenged anybody to come with evidence to establish this allegation. I have seen no proof that these runaway junglers are in possession of our travel documents. When we got the information on the media, we conducted a thorough and comprehensive background check on all our systems, and it did not exist in anywhere, Touré said. The 21 junglers named to have acquired new identity papers include Sana Manjang, Bora Koli, Noah Baji, Suleiman Baji, Michael Jatta, Mfansu Nyabali, who are all on a list of the country's most wanted fugitives. Bii nag nekk xibaar bu am solo, ndax gis nañ ne ñoom Sana Manjang moom seen tur is not news to anybody in this country. Ndax they are one of the most notorious, I mean, soldiers yoo xam ne ñooñu la Yaya Jammeh daan use pour def lim daan def. Waaye lii di Director General of Immigration mu ngi daaxlu kàddu yoo xam ne génnoon nañ di wax ne these 21 junglers dañ mujjee change seen identity, am yeneen Gambian passport with different names, then ñu bàyyi dëkk bi. Waaye wax na ne bu gaa yi déggee loolu on social media, they did their background checking, but unfortunately on their side, comme the junglers did not actually, you know, come do what was alleged.
Waaw, according to him, that is the case. Di hope ne tamit that is actually the case, because if su dee lu nit ñi di wax tamit dëgg la ne they acquired Gambian documents before leaving the country, so that is the case, then that will be a lapses on the side of the immigration. But the fact that the director has, you know, cleared the air is a good thing.
Waaw, ñu bëri nag seen problème mooy ndax data, ñun dañ dee mën a keep data sax properly pour investigation yu mel nii.
Waaw, loolu moom beneen affaire la, waaye ñu ne weddi tuuma moom du bari wax, bugg a leeral rek la. Te moom leeral na, wax na ne li gars yi wax ne loolu amul. Te ñun loolu lañ mun a jàpp parce que nekkuñ ci biir. Am na ñu waxoon, moom génn na weddi. Te gën naa yaatal affaire yi sax parce que wax na ne ku am li nga xamante ne mooy firnde lu la leer ne gars yi jot nañ kayit yi la, nga ñëw feeñal ko. Foog naa ne loolu tamit li am solo la. Waaye tamit foog ma ne daal, xam nga dafay doy waar sax ci nu ma ko mën a waxee, ñii ñu nekk ci biti mun a liggante kayit ci biir réew mi ba ñu jotaat ko fu ñu nekk, te xam nañ dañ leen soxla ci biir réew mi. Foog naa ne loolu bu waree mun a am, li ñu war a mun a liggante la. Waaye moom nee nañ càmbar nañ yëf yi ba seet na daal loolu lu ñoo wax ne dara amul ci, te moom gis na ne daal loolu mënut a nekk. Léegi xanaa bu fekkee ne am na ki nga xamante ne moom jàpp na ne wala am na lu leer ne ñooñu am nañ ay kayit, mu ñëw wax ñu ko tamit, yëf yi gën a leer, parce que comme ni nga wax, checks yooyu ak data yuñ soxla pour mun a def checks yooyu, est-ce que am nañ ko, ndax réew mi mun na loolu ak yooyu. Yooyu tamit lu jar a mun a bàyyi xel la. Waaye at this moment foog naa ne moom, comme moom moo jiitee immigration department bi, te ñëw na génn wax na ne loolu amul. Foog naa ne tamit foog rek ñu jàpp ci loolu.
Waaw, well, ñu ngi expect na TRRC is ongoing, is becoming interesting. Waaye Imran Dabo wax na mu ne ñu bañ a koo jël as drama, ñu make sure we learn from the TRRC. And we are hoping that ñii tam, ñu in any way nu ñu leen mën a amee rek, ñu ñëw ñoom tam ñu toog leeralal askan bi. Ndax wax bi bëri na te ñoom tam seen tur taxa na trop trop, te gis nañ ne nekkuñ ci biir réew mi. Boobu tam dina am solo. Waaye ñu dem ak the next story rek on the Standard newspaper. Bottrop students theft case in court. The accountant at Bottrop Senior Secondary School, Monica Mendy, yesterday testified as the second prosecution witness in the ongoing trial involving Alhaji Sanneh, a witness, a student rather, of the school accused of stealing over 200,000 from the school safe. Sanneh is standing trial at the Brikama Magistrate Court for allegedly breaking into the office of the school cashier and stealing an amount An amount of 249,415 dalasis in which he used to buy a Mercedes-Benz C-Class. But when the case was called, the student pleaded not guilty to the charge. In her testimony, Monica Mendy informed the court that she did not recognize the accused person, but she recalled that on December 5th last year, when she reported to work, she saw the corrugated sheet on her roof, office roof rather, was torn. I rushed to my office, and when I opened the door quickly, I opened the safe and I found it empty. I closed the door and then I went to look for Buba Jallow, the study class teacher. On my way going, I met the vice principal. I explained everything to him and he too came to inspect the scene. While we were there, Buba Jallow too came and I also explained him the matter. He immediately called the police and asked me to write all the items that were stolen, which I did. Miss Mendy told the court, she said they went to the police where she made a statement. She said the police visited the scene and took photos. When asked by police prosecutor B. Jaju how much was missing, with the witness replied 249,000 and some few hundred dalasis. She added that the money was first term study fees collected from the students. The witness statement was shown to the accused, but he objected, saying that the figure mentioned in statement was not accurate. The trial magistrate noted his objection but tendered the statements. Waaw, bi tam nekk benn xibaar boo xam ne am na solo trop, ndax gis nañ ne the rate of theft is just increasing as the days are going. Surtout the new dispensation, gis nañ ne léegi moom façon, I mean, break and enter bu nekk nga dee gis. Te gis nañ ne lii a student of Bottrop being accused of stealing close to 259,000 dalasis. Ba si biir report bi wax nañ ne boy bi dafa jëndal lii di Mercedes Benz C class. I mean, which is just very, very alarming.
Loolu
It's alarming, but then we have to consider the fact that it's an alleged crime. Nothing has been proved yet. But then if that is actually the case, I think it would be dina ñaaw torop ba pare. Then su dee that is actually the case, fanaa parents yi tamit war nañoo am a greater responsibility towards the upbringing bi ak yooyu, because this constitutes of many, many, many problems. Doo ko mën a senta fenn rek. But then hoping police will do their investigations right and bring the proofs on the table.
Waaye gis nga scene yu mel nii, man, just last year rek, I could remember at Abuko Upper Basic, the vice principal, moom tam dañ break on office am bi, dugga foofu noonu, jël laptop am bi, laptop boo xam ne grade 9 entries yi yu mu war a submit, waaye all the data which was, you know, just liggéey na ko ba pare, just to go and submit. Boy yi ñëw jël everything yóbbu. Waaye there's this big issue, gis nañ ne currently, and that task has to go to the education authorities, either higher education or the Ministry of Basic and Secondary Education. Because gis nañ ne most schools you go, du dee gis foofu a caretaker or night watchman, doo ko fa dee fekka. Da nga gis ne school bi, with all the materials that are in the school, benn watchman sax du dee nekk si school bi. So obviously, if there is no security, it will be very easy pour ñu war a break. Because bi ma wax, li ma wax ni, at Abuko, the actual problem was there was no night security. So obviously the thief will be at convenience, you know. Da ngaa ñëw daaji ni la neexee, jël ba pare nga dem ba pare, you know, nothing is going to
Dëgg la, am na solo, Alhassan, waaye xam naa fii la ñoo emale waxtaan bi. Ñu ne lu neex du doy, te waxtu bi jaamu nañu, ma bàyyi leen ngeen tàggatoo mbokk yi.
Waaw, jërëjëf, fi ngeen ko emal sax am na solo, waaye xam naa ne buñ ñëwaatee nañ ci gën a xuus bu baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, li nuyoo tàggoo, comme tàggatoo jot na, ñu jox leen dig daje suba incha Allah ci yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, bye bye.
Well, viewers, this is all we have for you on our today's edition of Good Morning Africa Show. You can catch up tomorrow at the same time for further deliberation. Thank you and bye for now.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Alhassan Amadou Kante di leen jaajëfal si teew bi, kontaan trop pour share ak yéen plateforme bi. Di leen jaajëfal yéen viewers yi si toppa bi ngeen ñu dee toppa every Monday to Friday, 9 to 10. Kontaan nañ trop si toppa bi, di leen dig daje ba suba same time. Jërë ngeen jëf.
Over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Ala le moolu daa le.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay sa
أبغي بها مؤملا.
صل على محمود محمد ذي الجود.
Mu fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is our diocesan patron feast day is because the Cathedral of Our Lady of the Assumption is dedicated.
Did not have it in their mindset or in their psyche that we are playing against Algeria.
Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations,
Good morning. Newoli barena. Jomma gasi ngomor. I'm ready for a good day. Morning. Morning. Newoli barena. Jomma gasi ngomor. I'm ready for a good day. Bi ma demee liggéey, jàmm laa fa fekk. Ma daldi nuyoo. I'm ready for a good day.
Nit ku baax da nga war a am aajo. Amul Seynabou, Fatima wala Sadio. Déglu woy bi ñu wax la nu fa taajo. Dal ko si sa TV wala sa rajo. Bul toppa sa xol ba mu lay dugal ci ay noono. This world is beautiful, bul fi nekk di tongo. Bay wa suba bul nangu kenn ku la sikka, ndaxte du la jural dara lu dul rek isi la coono. Whether you in Africa or overseas, when you hear this song, man, you know what it is. Nit ki da nga war a oyof, bul nangu diis. Nuyoo moom lu war la.